Mais am na ay garabu ngóora yu baax yoo xam ne boo ko jëlee da ngay sëy ba doyal, am présence ak sa sëy, te da ngay am envie bi. Garab yu baax yoo xam ne da ngay sëy ba doyal, ku ci bëgg 77 929 21 07. Garab yoo xam amul benn effet secondaire, day faj hémorroïde, faj lépp. Man nag du ma wax lu ma gisut. 77 929 21 07, garabu ngóora jeex na. Comprendre ma la kii kere bi ma ñëwee dama ne ko Samba, ah man musuma màggal, est-ce que du ma jënd nag? Yaa ngi dégg, li ma yor mutul de. Dama lay wax lu garaaw, li may wax nii ma dugul 4 jours. Mu ne ma non, ma daa jékki daa ne ma si saa nag seer na nag. Fekk ma yor dara, ma ne ko ça est-ce que doo téye man après fekk suba ma liggéey mot la ko. Mu ne ma nañ jënd gileem. Ma ne ah saa li nga mu ne ma nañ jënd gileem. Xoola fexe ba ma am gileem gu baax goo xam ne kii ku baax la daal kii.
Ndeysaan.
Te xam naa li ma defal, defal na ko ay fukki junni, fukki junni, fukki junni nit. Ndax man fii laa daa ñëw. Boobu yoruma dara, mbugaan moo fi indi woon. Yaa ngi dégg, ma ñëw fii kër gi am sara, ma ñëw saa mi ñëw damay toog di xalaat naa ko si ma sàmm saa di def nii nii, mu ne ma wallahi di nga ko am.
Ndeysaan.
Moo tax fi mu toll ma dikkee ñaa ma xoolal maa ngi mbapat ak moom pour jënd këram. Ndax moom mi Ma dikkee ñaa mi ngi mbapat.
Kan mbapatal?
Borom toj.
Ah bu dee daa toj këram de bu neexee Yàlla.
Waaye daal man de li ma lay ñaanal, Yàlla boo gis loo ragal.
Amiin, amiin.
Yàlla na la cat seexlu. Yàlla na nga mucc ci noonu. Yàlla na nga mucc ci ndog. Yàlla na la Yàlla sigil. Yàlla na nga sigil ci say kanami noonu. Yàlla na say noonu rus. Yàlla na say bëgg kontaan. Man ni nga mel feneen sama yoon nekku ci, waaye ni nga mel ci man ak li may gis ci yow man neex na ma te xam naa ko ci yow.
Ndeysaan.
Dogu naa ko ci rasulillahi, bu ma tëddoon ba guddi ñu ne ma cinq nee na la nanga wala du fekkee danaa ko gëm wala may déglu ko.
Déedéet, waaw, du am mukk si àdduna, loolu du ma sàmm, du ma
Parce que xam naa yaay kan. Man li nga ma wan nit bu ma àndeek moom wallahi nasim 3 fan mën naa koo bindab livre.
Dëgg la.
Kii wallahi nasim dara jëy sëñ Bamba nit ku gore la.
Ndeysaan.
Barki Xaadim Rasul.
Samba ko ba xool ñoom ba dañoo toog ñoom aw CFA ñëpp am laaj ñi ay maire dama ma ne leen Samba koo xamante seen kër daa indoon amoo foo màggali jour màggal nga dem ko ñoom Samba ku la wax nga ne ko maa ngi kër sëñ ba. Kon tey bu Yàlla dogalee ba nga xam fooy màggale nag dem kër Samba dagan na.
Dëgg la.
Ndax boobu nag tey la neex rek maire yeeg ku ne dinaan kër cinq laa jëm si gars yi dafa photo woo di fi seen
Waaw, ndeysaan, waaw, dëgg la, waaw.
Nañ wax dëgg. Fii laa daa ñëw def taseg makan bu yàggee mu ne ma saa est-ce que dañu kër ma ne ko dama dem kër sëñ ba mu fa jógee ñoo la wax di ko dem. Mais xam nga li mu def, gis nga àdduna nit ki mu ngay may jën wan ko ni ngay napp jën dafa ko damay ñëw mu ñaanal ma ba pare dama conseil dama xelal ne ma dina baax.
Baax na de.
Bu ma catu baaxagul waaye ba baax na xam tey bu doon 100 la.
Na gën a baax rek.
Waaw kay.
Yàlla gën a baax.
Am naa kër moom maa ngi mos.
Daa des nga war a wër réew mi di dem fépp.
Voilà, waaw foofu laay waxee waaye kii nag xam naa dama bëgg a catu.
Mais baax na nag, cinq am nga kër am oto.
Am nga kër am oto kay, Yàlla dimbali na la nag.
Non, des na yeneen.
Ah, des na yeneen sëñ Sam.
Des na yeneen. Barke sëñ Fall.
Mais nag Abou, kii de li may wax ci moom ñëpp mën nañ koo jël seede.
Mais
Xam nga di wax ci nit dara. Naar Fall mii yaakaar naa ñëw na fi Samba mosal ko tuuti mu am bayra fan yii gisoon na daal. Waaw gisoon naar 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 war.
naar.
Waaw cool de ah mos am
Te nag maa xam ne li gën a jafe ci Samba mooy Samba moo nekk seule personne boo xam ne nga ñëw kër waxuma bala ma la waxuma ñaan gi de, mais bala lay ñaan da lay gane yow nga rus yow.
Bilaay.
Nañ fi maa ñoom kii MK de.
Gis nga xool da lay gane gane yow xam na da lay ñaanal waaye bala laa gane yow da ngay rus. Ba pare nga jox ma ne bàyyi yow séquñu loolu.
Moo tax Sidy Diop dañuy wax na ko wax ju rëy ci àdduna bi.
Non yow dama ne kii xoolal kii ay ñoom Sidy Diop ngay wax ak ñi ñooñu ñëpp moo leen taal, mais xoolal ku ci topp rythme à 100% da ngay romb foofu. Nam si Yàlla si ku dee kenn du ko fen. Mbay sapar sapar.
Oh.
Mbay sapar sapar ku dee xam nga kenn du ko fen. Dafa am sama benn xarit ku siiw la ci TikTok bi la ne. Dafa ñëw ci moom. Mu ne ko nañ dem kër Samba ki ma lay wax ni de te ku siiw la te man wax na ma ko mu du 4 jours sama kër la ma ko waxee. Nee na mbay sapar sapar ne ko Samba da nga fexe ba mu jox la 4 butéel li ngay sangoo jëm penk. Te mbay sapar sapar mu ngi dee mu ngi daa dee man maa ngi dund. Kooku du fenal mbay sapar sapar te su ma ko waxoon waaw mu ngi ci dëgg maa ngi ci fen te kooku su ma waxoon turam ñëpp xam nañ ko. Te ba ma waxee ma du 4 jours ne ma Samba mi ak yeneen ak yeneen. Te ku xool mbay ni mu teeloon a sottee rek.
Waaw.
Nga xam ne àdduna Yàlla ko moom. Te ba mu ñëw kër Samba mi daf naa ko Samba ñaanal ma am oto ma am kër. Samba nag di nga am kër ba pare doo ko am oto. Dama ne ku baax a ngi.
Ndeysaan.
Barke yonent Yàlla Muhammad. Man billaahi wa rahmatu kaabati xam nga li tax war daraja lépp fexe nañ ba mu am ko. Waaye kon du ma taxaw du ma ñëw bi si kii di fen di wax si kanam nii di fen amul njëriñ, c'est pas logique. Dama ne la Touba laa dëkk, musuma am kër gu may màggal, ren fexe naa ba xat maa ngi nii du tax ma dëgg sama di ñëw ci moom. Sama sëriñ bi ma jébal bi mooy dama ne ko damaa jàpp ndax dama fa ba ma fa daa dem boobu jamono ma jàpp ba mu jógee si waaye fi mu toll nii mu barke Alxuraan non non.
Mais cinq.
Kon
Daaw fu ne nga ma topp daaw fu ne añe nga fa ak
Cinq.
Da voilà loo mu seet abu mii.
Daaw fu ne nga ma topp.
Ñu ànd bi jógee fi jógee fi def nii.
Waaw.
Bi ndey ba toll hôpital Ndamatou xam lu ma leen wax. Kër sëñ ba laa jëm.
Oh.
Dañu ma nañ dem sa kër ñu gis maire bi may la kër sëñ ba laa jëm.
5 tonnes.
Wax joo xam ne ba nga ma ko waxee dafa daw sama yaram.
Ndeysaan.
Yow nga ne ma sëñ bi ba ñu ma di toog suñu kër waaye li tax mënumaa toog suñu kër. Gars yi dañ may laaj suñu kër sax dama leen di njooyi.
Ndax suñ kër na may mel mënu ma faa dalal kenn.
Ndeysaan.
Non sëñ bi ñaanal ma am kër ma na dara ji sëñ Bamba danga ko am. Moo tax ba nga njëkkee am pàkk wax ma.
Waaw.
Yàlla dogal nga tabax bañ àgg dem ba àgg fa dama ne la barke sëñ Bamba des na beneen.
Damaa tabax loolu xorom la ah. Booba te exact booba la ñoom tàngal jogamaay ñoom ndigal booba la ñu doon attaqué ndeysaan. Màggal ma tabax fii kër Baay la sëñ Samba mi ñëw ma ne ko Samba fekk sama yaay dafa naan ma man de bu ma sañoon ci koñ bi laay dëkk. Yaa ngi dégg? Ndax wax dëgg nit ku ne fi nga sonne fa ngay bëgg am kër.
fa
Samba ñëw fa ne ma wallahi di nga am geneen. Ma xëy gën guddi woo ko ne ko Samba am naa kër ci koñ bi. Mu ne ma barke Sëñ Fall di nga ko tabax. Màggal gu daaw laa ko tabax. Laa commencé fondation. Nit ñi dafa boobu sax wax naa ko yenn saa yi nit ñi naan si booy bi daa gaaw day luxus ak def sëñ na ma sëñ Samba ne ma gi ñaa ko Sëñ Fall dina baax.
Ndeysaan.
Waaye ku baax a ngi.
Lu mu la wax sëñ Fall la jàppal.
Ku baax a ngi Ku baax a ngi nii.
Samba.
Ku am personnalité ku baax.
Dëgg la mais 5 tonnes engagement yi nga jël ci Serigne Ndiaye ba Géejawaay gépp di la woo.
Serigne Ndiaye mbër.
Serigne Ndiaye bu Fass numéro 2.
Barke Seydina Mohamed laa la waata li may wax ni xëy na nag ku mu engagé ku mu neex yaa xam. Ku mu naqari ça ne intéresse pas pour toi. Man de kër laa de géeroo kër Cogo yoo kër fils de Balla yoo ça ne intéresse pas pour toi. Ñoom gëm naa ne instant maay seen kilifa ndax ku ma ci desal mën naa la teral. Comprendre li ma la mais dama ne la buñ tëggoon tournoi waxutuma man gi de. Ku mu naqar nag yaa xama Serigne Ndiaye ñëw na sama kër démb def na sa sama rafet. Bu ko mu doon bëreel géej instant moom laay faral. Way dama ne wallahi xu leen neexee nag ñu ne 5 tonnes sama yoon nekku ci géej waay location moom ma fa indi woon. Moo tax man kenn yor sama ci gëlu kuy.
Dëgg la.
Xam nga Abou Sefa day jàpp mbëri di leen jàpp Abou Sefa xam Abu moom xol bi mu dafa rafet bokkul. Man ma xew ak nga ñàkk a xew boo ñëw yaa xam ça n'intéresse pas pour toi. Mais nit da nga koy jàpp ci ay ses.
Dëgg la.
Man xam nga la Abou Sefa fi mu taxawee bi mu doon ngénte. Bu doon mën a ci deexi bu ngénte la jàll ma ba ñëpp.
Ah.
Barke alxuraan. Moo man ñëpp. Moo man ñëpp.
Mais moom
Non Alioune Seye champion la bëgguma ko dugal si ay débat yooyu mais dama ne la. Non Waaw Géejawaay laa la wax.
Géejawaay. Waaw.
Buñ tëggoon tournoi te li may wax ni sax li gën a dee li gën a dee wax naa ko.
Tournoi bi kan ak kan?
Waxutuma tournoi boo xam wax naa ko Lac de Guiers tey. Te xam naa Lac de Guiers fi mu toll nii may wax ne boo ko joxoon 1 million dina jël. Su ko neexee man may gën 1 million liquide. Ngeen taal caméra ñu dem géej. Su amee rëpp ma jox ko 2 millions.
Cinq la doy na war de.
Waaw dama ne Lac de Guiers nga dund te déewul. Moom mu ngi may seetaan xam na ma. Mooy sama numéro bu ko naqaree dama ne bu ko neexee mu woo ma. Man maa ngi 10 millions yu mën a génn wala 1 million. Te xam naa ne am naa koo xam nee na mën naa génne 10 millions barke borom Tuubaa jox Lac de Guiers. Bu ko neexee ñu dem ba géej. Mooy xool fu ko neex nag. Yenn saa yi mu naan bi muy taw ci géej gi la ma fekk di nappe keroog wala mu naan ma 3 heures ma ci géej. Léegi bu ko neexee mu xool fu mu nekk. Waaw Mali bu wala mat fu ko jaarance rek c'est disponible. Bu ko neex sa buntu këram. Barke alxuraan ma indi loxo Serigne Ndiaye bu amee rëpp. Ma jox ko sama kayitu kër.
Mais soo loolu duñ ko yóbbu arène nationale moo gën.
Dama ne non xam nga dama ne bu fekkee ay mbokkam dañuy bañ pour moon nga li may wax moo gëm ne moo man. Xam nga nit bu bala ngaa toj gi muy sama da nga xam ne li Xam nga Serigne Ndiaye man dañ naan non c'est parce que c'est pas logique.
Li mu wëli.
Bu dee far man Lac de Guiers laa war a faral. Mais xam naa ne buñ bëri woon lambu Serigne Ndiaye lay faral.
Foo teg loolu foo ko teg 5?
Moo ëpp doole moo dàq bëre moo gën a soxor moo gën a ñeme.
Ah mais Lac de Guiers kenn daan ko ci Bi lamb soo ba léegi
Non, fu nga ko teg? si démb Lac de Guiers seet.
Cinq.
Non.
Mais taxawal Géejawaay Lac de Guiers kese nekku fa.
Même Balla Gaye Serigne Ndiaye ko man.
te da nga ne
Non.
Balla Gaye 2.
Yow Géejawaay boo doon xool ku dundal ñi gën a taxaw Lac de Guiers nga jëf un.
25 ans de carrière.
Non Sa Thiès moom ñemee ko ci dugal.
Kat wallahi Barke alxuraan bu ñu doon contact 10 combat Serigne Ndiaye doom rek.
Roi des arènes.
25 ans de carrière.
Sa Thiès damaa jum de Sa Thiès daa la wax Serigne Ndiaye ko man.
Ah
waaw oui Serigne Ndiaye ñëw na sama kër seet si ma moo ko man ñëpp.
Feu rouge nag.
Abou Sefa moom moo dàq siisu ci àdduna bala maa dee li may wax ci waa Géejawaay dara te moom daa war a bàyyi Géejawaay fii la am ngénte kenn ñëwul.
Kenn ñëwul waaw.
Kenn ñëwut de.
Ku la wax ne ñëwuñu.
Barke waaye Abou xoolal bàyyi maa ay wéef xam nga ay wéef amul njariñ.
Père Diagne ñëw.
Ba maa ngi wéef waaye ba maa ay wéef waaye ba maa ngi wéef xoolal gis nga man sa waay man su ma neexoon màggalu Tuuba ñëpp a ñëw sama kër.
Sama xarit nga sama wëllëre nga.
Yaa ngi dégg?
Sama wëllëre nga te ñëwoo.
Daa génnoon.
Na ma ne.
Demul fenn.
Non Zor fa jàppoon de.
Xuloowuñu dara ci
Non Zor fa jàppoon.
Gis nga kii non bu ñu waxee dëgg dama ne.
Mais am na combat bu neex ngeen fàtte ba du fay.
Muy ban?
Thiatou Daouda Fall Petit Lo.
Dama ne Thiat Daouda Petit Lo.
Combat amateur.
Loolu loo ci wax?
Daouda Fall li ma waxoon keroog Petit Lo dama ne ko.
Woo nga ko de.
Woo naa ko kay sa kanam. Petit Lo bu songee daanu bu taxawee daanu bu arrêté daanu.
Mais cinq petit petit.
Barke woo naa ko téléphone ne ko 1 million ni liquide bu la neex nga ñëw mu ne ma du ma sax ma ne ko barke borom Tuubaa boo ñëw ma daan.
Mais guddi yi Petit Lo toll nii.
Waaye du dara nga amalan kooku du waaye pataas mbooro la nga am buy tànk bàyyi dama ne la fils de Balla.
Non nañ liggéey parce que
ay mbokkam neen duñ jël Serigne Ndiaye mais Serigne Ndiaye ko man.
Waaw man engagement bi nga jël Serigne Ndiaye jaaxal na ma cinq.
Engagement bi ma si jël joxuma xaalis mais daa ñëw sama kër seet si ma te bu doon mbërëg mbërëg Géejawaay bu ma joxee dara ma dem suul ko mbërëg Géejawaay ma dem suul ko.
Mais ñu taxaw Non mais ki pare pour jël 10 millions dolli ko pour tuddee ci Serigne Ndiaye.
Loolu la waaye léegi ma li ñu wax daal ci màggal lañ nekkoon ñu ngi sant Serigne Ndiaye man ci làmb ji fi mu toll nii. Ah oui ku mu naqar yaa xam kenn yor sama cëggalu lu ma neex laay wax.
Lan la la Samba Ndour Ci Serigne Ndiaye mi ba nga jàpp ni moo mën Géejawaay gépp.
Ba xam ne waxaguma ci Serigne Ndiaye de, bi su ma àggee Géejawaay.
Sëñ Samba Ndour lan la la dee ba nga jàpp ni Serigne Ndiaye mën waa Géejawaay?
Naar xam na moom naqare.
Ah.
Xam nga ci màggal lañ nekk. Nit ñi dañuy jàpp damay comédie, mais bis boo Yàlla dogale ba ma dellu Géejawaay, sango ba set di wax bay ñaq di waat ci leer alxuraan. Boobu la ñu xam ne Serigne Ndiaye man waa Géejawaay.
Yow Serigne Ndiaye Guédiawaye rek ko mën a jëmale, amul feneen foo ko jëmale bu dul Guédiawaye.
La fa fan koy Pikine, Pikine ban Pikine amul mbëri saay.
Jox ko Sambala.
Sambala ma Sambala ay mbokk dañ ko digal mu dugg ci Serigne Ndiaye. Serigne Ndiaye mi daan ko aller retour.
Boo ñaañ fa daaru ñëpp.
Sambala Serigne Ndiaye da koo daan aller ak retour. Wallahi ay man góob ma ne boo indoon avance waaye Sambala ba ma Sambala du mbër waaye.
Mais Sambala bii.
Wallahi Serigne waa léegi Waa léegi.
Boy Niang. Waaw.
Li gën a dee man bu combat bu ku ko taxawal ma may ko 2 millions may la promoteur.
Dégguma.
Ku taxawal Sambala Serigne Ndiaye may ko 2 millions li kenn may la yow promoteur.
Ah.
Waaye ba may Taxawal te mbaa xam
Xel yi de promoteur yi moom.
Bu leen nag commencé na ñàkk de, bu leen ko wax loolu, commencé na ñàkk.
25 ans de carrière.
Kan mooy 25 ans de carrière?
Lac de Guiers 2 25 ans de carrière.
Barke Alxuraan 25 ans de carrière bu bëri.
Fass xam nañu.
Non kii moom.
Ah bon, moom li ngay wax rek.
Fass xam nañu.
Li ngay wax rek.
25 ans de carrière Lac de Guiers 2 25 ans de carrière.
Xam nga
Diggante
am ay wulbet gang bi ci am bu tuuti bi ci am seen for ñu ngi koy lam-lamee ba léegi ci lamb.
Baal mu wax may
Attention, moytul Guédiawaye de.
Mais Abu sànq taxawal, Abu sànq.
Ah.
5 tonnes ba muy wax da nga ciy Déglu ma, déglu ma.
Waaw xaaral, non wuy ma. Xaaral ma wax la dëgg.
Sànq ba muy wax waxi la dëgër da nga ne bu ci kanam.
Aca aca.
Am na koy bàyyi xel ci Serigne Ndiaye de.
Non, sëñ Samba du suñu.
Non ba non ba am woo la de guerre. Cinq soo paree tamit bul fàtte garabu ngóore yi.
Kii ñoo ko bokk. Kii bu la dëggee jëlee Serigne Ndiaye kii di ci dugg.
Laay laay la la cinq ngi woo la de guerre en direct. Lac 2 en direct.
Barke Alxuraanu Karim laa la waatal Serigne Ndiaye ko man loolu moom.
Ana Serigne?
Non, Serigne Ndiaye laa.
Jël na.
Allo booy mbër. Serigne Ndiaye la man de moom.
Barke sëñ Baye yaa mën Serigne Ndiaye.
Serigne Ndiaye ko man. Xoolal la yor naa 1 million yu mën a génne ni may waxee foo nekk ñu fekk la fa. Booy teel sa lamiñ booy yow.
Dimbali ma ci.
Abu da ngay xaar, Abu xaaral tuuti, Abu xaaral.
Allo allo mbër.
Booy soxal.
Pare nga pour bëre Serigne Ndiaye wala pare woon pour bëre mbër?
Bilaay yaay ree.
Wala da ngay ree de.
Barke sëñ Bamba Talib sëñ Babacar Sy bi.
Saa waay waaw man waaw. Waaw. Non lu ma lay kookale non ñi dañ ma laaj Serigne Ndiaye dafa jël ci way engagement démb dafa ñëw sama kër seet si ma.
Déglu ma.
Yaa ngi dégg.
Lac de Guiers mën fukki Serigne Ndiaye 25 combats nga dëpp tëru.
Abu la Abu c'est pas la.
Man maay wax Lac de Guiers lii bu ragal 25 ans de carrière, no stress, no problème, no bing bang. Ndakaaru yabu la Moustapha Gueye commencé ba Yékini.
Mais Serigne Man moom li ma wax nee naa Serigne Ndiaye la man moom loolu moom.
Man leen Ndakaaru yabu la Moustapha Gueye nga commencé ba ci Yékini. Yow bu la
Barke alxuraan bu la neexee maa ngi 1 million wax fi nga nekk ma fekk bu Serigne Ndiaye daan la sama xol sedd.
Mo.
Mais lépp la si ñàkk ñëw bi la, ñàkk ñëw bi, ñàkk ñëw bi.
Noonu la.
Léegi kon bu ko defee ñu bàyyi la nga tëj émission bi.
Mais am na ay garabu ngóora yu baax yoo xam ne boo ko jëlee da ngay sëy ba doyal am présence ak sa sëy te da ngay am envie bi. Garab yu baax yoo xam ne da ngay sëy ba doyal ku ci bëgg 77 929 21 07 garab yoo xam amul benn effet secondaire, day faj hémorroïde, faj lépp. Man nag du ma wax lu ma gisut. 77 929 21 07 garabu ngóora jeex na.